MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826 83 11. Avec
Asalaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam. Ñoo nañ fii ci goxum làmb, bërëb boo xam te ni buñ ci waxee làmb rek seen xel dana dal. Ñëw seet si champion, mbër boo xam te ni kenn du naataambe mun bërëm ci làmb, ci yaram, ci tegginam, lu mu am ci làmb may na ko. Ñëw waxtaan ak moom ci carrière am, fu mu toll ci làmb ak lu ko dugal ci làmb ak fi mu toll ci làmb. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw chef bi, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di kontaan ci yow.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaaw waajur, di sant suñu sëñ, sëñ Aboubacar Sy, ñaan Yàlla yokk leen tax ñu barkeem.
Amin amin, incha Allah.
Ñu ñaan sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, barke alxuraan.
Amin amin.
Ñu nuyu Sénégal gi yëpp nag.
Amiin.
Di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq. Di nuyu le président de la République du Sénégal, di ko féliciter si ndam li Sénégal am.
Jërëjëf.
Aussi ñuy nuyu Lions yi, di leen féliciter encore une fois.
Macha Allah.
Si ndam lu rëy li ñu def.
Macha Allah.
Ma siy féliciter Sénégal gi yëpp ndax ndamu Sénégal la aussi.
Macha Allah.
Ñu kontaan ci yow nag, di la wax bisimilah rahmaani rahiim.
Jërëjëf jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Nuyoo bi rafet na, macha Allah. Champion, lan moo indi turu Forza?
Waaw, turu Forza bi, fi mu njëkkee, fi mu jaare mooy dama am sama benn kilifa bu tudd Pape Mayel Diop, borom jàmm ak jamono, borom Ndakaaru ak Cap Vert. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar. Moom ak Moustapha Gueye ñoo ma tudde Forza. Loolu lu yàgg la. Mais Forza benn produit la boo xam ne société woon ne Pape Mayel Diop moo ko moom. Waaw, fa la tur bi jóge.
Fu nga ne Forza benn.
Benn société la bu def benn produit bu baax ci xale, baax ci mag. Waaw, produit bu am solo, macha Allah.
Boo paree da ngay jaar commercial.
Waaw, loolu du problème. Produit bu am solo, macha Allah. Muy moom ñuy woowee Forza. Léegi bi ma ñëwee ci làmb nag, si la ma ko Pape Mayel Diop tudde ak Moustapha Gueye, le tigre de Fass. Ñu koy nuyu tamit.
Aywa, dañoo gis ni Serigne Ndiaye dafa amoon combat. Ñu gisuñu la ci combat bi.
Mais fi nga tàmbalee noonu. Waaw, gisuñu si combat bi parce que Yàlla dogal woon sama teewaay ci combat bi. Parce que je pense que bés bu nekk dafa am ñu ko war a teewee, am ñu ko war a fekke. Démb xatoon naa lool. Nekkoon ci affaire yu bari. Bi may ñëw fekk na moom c'est trop tard quoi. Parce que dañoo woon nocturne moom foog na dee guddee lool. Bi ma laa ñëw fekk na affaire yi trop tard na.
Ñu ñenn ñi wax ne da ngeen am problème seen diggante, dëgg la?
Ñu ne mag Serigne Ndiaye dañu am problème. Mën nañu bañ a am problème. Mais peut-être que am nañu mal nu sax.
Mal
am nañu mal entendu bu am suñu biir rek, mais du problème. Sama doom la ko, du ma am moom problème. Waaw.
Loolu moo waral ñëw woon démb ci làmb.
Non, du loolu. Démb dama amee contretemps. Dama amee contretemps démb. Man je peur pas, man ragaluma Sénégal, ragaluma nit ñi. Parce que li may dund mag suñu borom la. Bu fekkoon loolu moom tere ñëw, dem naan non, man ma foon dem. Mais amoon naa yéene dem fa. Waaw, amoon naa yéene dem fa démb, am naa contretemps. Waaw, loolu la woon.
Pakala, nan nga duggee écurie Fass? Nan nga duggee écurie Fass, Forza?
Man Forza, nan laa duggee écurie Fass? Ni ma duggee écurie Fass mooy damaa nekkoon benn mbëru mbapat. Yàgg bëri ci mbapat bi. Yàlla may ma ci wërsëg, may ma ci chance lool. Mu dem ba benn moment aussi ñëpp na maan Forza demal bëre ji, demal bëre ji, demal bëre ji. Ñun suñu choix écurie Fass la ma sa nekk parce que ñun Moustapha Gueye la ñu xam bi ñu nekkee xale. Parce que man li ma xamoon ci kaw joor gi bariwul. Man maa laa daan dem. Man kaw joor benn fan laa fi daan am, ñaareel fan bi ma demaat géej. Kaw joor xamu foon dara. Benn mbër laa xamoon boo xam ne moom lañ doon bégee te sama maam moo tax. Maam Abdoulaye Ndione, yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Waaw, Tafa Gueye laa xamoon parce que ba mu fa daan nekk ci kër ga, Tafa Gueye bu daan am combat, daan nañ ko téye yóbbu ko ba si salle bi mu toog seetaan combat bi.
Wax sànq Gris Bordeaux.
Waaw.
Yan relation nga am ak Gris Bordeaux? Mu nekk
Relation tey jii xamoo relation dafa bari façon. Mais bi am important laa lay wax. Mooy écurie Fass ñun benn famille lañu.
Benn famille lañ, famille boo xam ne dañ naan mag a jiitu, xale topp ci. Du dëgg? Dañu mel ne ku bokk ndey ak baay ñun ñëpp quoi. Ñun benn lañ ñun ñëpp. Mag ak rakk lañu. Dañuy déggoo, dañuy gisee, dañuy partager. Ñun ñëpp benn lañu. Waaw.
Fan la Fass di entraîner instant yi?
Sakura Badiane lay entraîner.
Est-ce que seen mbër yëpp ñu ngi ñëw pour fi ngeen entraîner, yéen ñëpp ngeen daje di def li war comme li ñu daan déggee Fass bu njëkk bi?
Non, loolu moom Baye Cheikh. Amaana man du ma man xam nga man tey jii boo gisee man sama émission du ma sawar di def ay émission. Parce que gars yi la ñuy soxla. Man du ma ci mën a sori. Parce que man Yàlla moom ma nattu, man du ma wax lu dul dëgg. Parce que man damay wax, damay xalaat tey ak suba te VAR dafa am. Su comprendre nga? Te aussi nit looy def war ngaa def sa diggante ak sa borom. Ban doom laay am suba, kon damay sóor li may wax ci bu dee média la. Parce que bëggoo mu judd suba ñu nekkaan sa baay dafa mën a lool noonu. Dama koy maytu, du dëgg? Ñëpp a ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee, loolu mënu ma ko gérer parce que man mii gëj naa entraînement, du dëgg? Damay liggéey sama rôle parce que dama nekk ci samay affaire bopp. Comprendre nga? Dootu ñuy xale yu ndaw, dañuy def teg suñuy business yoo xam ne dañ ciy nekk jéem a suqala ko, du dëgg? Comprendre nga? Loolu sax gëj naa entraînement, kon mën ma gérer keneen, du dëgg? Waaw.
Est-ce que mën nañu xalaat ne tey comme que yéen seen tête de file Gris ba tey xaar ngeen xaar ba sonn amul leen roi des arènes ci moom, est-ce que yow mun ëllëg xalaat nga ëllëg yow ci biir Fass, écurie Fass, pour la première fois Fass am roi des arènes ci yow?
Mais suñu suwet ci làmb loolu la. Man boo dégloo sama émission yi ma mës a def ci àdduna, man xaalis andiwuma ci làmb, xaalis andiwuma ci làmb, man honneur moom ma andi ci làmb. Man nitu defi laa te xam lu ma bëgg, du dëgg? Ndax man def naa Yàlla teral na ma bi may am 16 ans.
Dégguma la.
Man Yàlla teral na ma bi may am 16 ans.
Kon lu la dugal ci làmb?
Bi may dugg ci làmb, honneur moom ci dugal. Bi may nekk xale la ma Yàlla teral. Honneur moom ma dugal ci làmb. Tey jii sax bu fekkee dama am beneen vie ci gannaaw muy metti tuuti tuuti, làmb moom ko teg, du dëgg? Làmb li ma ci def fayaguma ko. Comprendre nga? Su ma toogee takkuma jabar ba léegi nii, ça veut dire que sama ambi man sama objectif bëgg naa ko atteindre. Yàqaluma dara nag. Du dëgg? Mais damay xam ne ça veut dire que man dama nitu defi laa, bu ma xesee ba joxeñ dara day dagg. Te incha Allah gëm naa ne suñu borom mën na ma ko jox, comme mën na ko jox keneen, parce que Fass léegi dafa am na ay produits yeneen yoo xam ne sans Forza, sans keneen ak keneen. Loolu ne mën nañ ko am ci làmb.
Comme ñan?
Mais du ma lim benn mbër, Baye Cheikh. Mbër Fass day mbër yi rek. Fass bay nañ mbër, Baye Cheikh. Du ma lim benn mbër. Mais bay na ay produits yoo xam ne mën nañu nekkal lu dul roi des arènes, mën nañu téye làmb seen loxo. Waaw, y a beaucoup de lutteurs là-bas.
Mais yow am nga ngëm-ngëm sa bopp ne ëllëg moom li Fass ñàkk mën nga leen ko indil?
Bu fekkee dama dem ba ci xam xel ñaar, damay bàyyi làmb dem defi leneen, pourquoi pas.
Xam nga lu koy joxe?
Bu baax.
Lan la?
Benn bi njëkk, comme que ñun ay taalibe lañu. Te iman la ñuy dundee. Mooy Yàlla suñu borom. Da koy dogal ci nit. Bu ko dogalee, mën naa nekk. Bu ko dogal, mën ngaa bëgg di def lu waaw lii ñëpp di def, te doo jot dara. Mais bu ko dogalee, parce que tey jii boo xoolee Gris Bordeaux yàgg na liggéey ci làmb. Bëri na bëri waa te pourtant ba léegi roi des arènes Yàlla mën na ko teg ci loxoom. Du dëgg? Ça veut dire que lu suñu borom di joxe nag, damay am, da ngay am iman, am gëm-gëm, nekk ci li nekk ci biir. Bu ko tuddee ci yow mu ànd ak wërsëg bi day ñëw. Waaw.
Est-ce que mën nañu xaar ëllëg nga bëre Forza, bëre MMA?
Mais loolu lu war a mën a nekk la. Forza bëri MMA, loolu presque ñu ngi si tànk yi fi mu toll. Waaw, ñu ngi si tànk yi. Incha Allahu rabbi, si kàttanu suñu borom. Ñu ngi si tànk yi.
Yan promoteur ñoo la seet si pour tey sa adversaire yi nga lim?
Mais man moom dootuma sori ci.
Parce que ci victoire nga toog.
Promoteur yi daal ñu ngi wax ak samay encadrement, ñu ngi may wax ay wax nii rek quoi.
Ñu ngi lay wax combat.
Ñu ngi may wax ay combat.
Comme kan?
Fii moo du ma wax benn mbër. Fi mbër yi dañu gëm mystique te gars yi làmba ji du mystique kese, Yàlla suñu borom da ci ëpp doole.
Mais may ma benn mbër rek. Xanaa promoteur bu ñëwee di wax kay dina la wax. Kii laa bëgg, xam naa ne man moom doo bëre ak man.
May ma benn, man dama la may benn mbër. Mbër bu am Pastef, bu ñeme Forza, bu amoon tey gi combat bi taxaw.
Comme kan?
Non, ku mu doon rek, ku ma ñeme man, ku bëgg a bëre ak man.
Mais promoteur yi bu ñu ñëwee dañ la wax ne diw lañ la bëgg a booleel.
Man nag dama koy yombal promoteur yi. Di moins. Xamoo déggoo benn mbër bu ne dem leen wax ak ñoom, bu kenn nangoo après ngeen ñëw wax ma. Waaw. Loolu moom des na promoteur boo ko laaj loolu la wax. Waxal ak ñoom, ku ci nangu rek après nga doog a ñëw wax ma.
Dama dégg sànq ne sa biir wax nga ne Yékini Junior daf lay daw.
Loolu nga jàpp?
Non, ragal la nga ne man daf may daw.
Dañoo def sa combat moom.
Kooku yàgg nañ ko dox depuis ay at ak ñu koy dox ay at, waxuma la ay benn fan, waxuma la ñaar.
Lekkoo woon avance, jëloo woon avance am yow moom, yow jëloo woon avance am.
Bu ma jëloon avance am, xam nga ne lekk naa ko bu yàgg, gën a mën a jëlee avance am. Ma jëloon avance am, promoteur day ñàkk de.
Ñu gisoon ne nga amoon jafe-jafe ci genou.
Waaw.
Est-ce que tey mën nañu wax ne jafe-jafe bi amoon léegi sant Yàlla ba 100% que ne yaa ngi yëg li nga daan yëg yow en tant que ba ngay tàmbale ci làmb?
Yaa ma nga fàttaliwaat fi mu toll nii. Ñu ngi sant suñu borom bu baax, Mawlana wa taala bu baax. Waaw.
Macha Allah. Macha Allah, li ñuy gis ne say mbokk mbëri dañ leen di introsé di wax ak ñoom nii, mais Forza, secret bi nekk ci yow lan la? Booy wax taalibe bi, ngëm-ngëm bi lan la? Lan la?
Suñu borom la rek. Suñu borom la rek.
Lépp suñu borom la.
Lépp suñu borom la, waaw, mu ngi noonu.
Waaw, mais des fois
mooy tànn mbind, mooy tànn taaliba, mooy tànn jaamam bi, xool ni mu ko neex mu bindee ko noonu. Waaw.
Même timide bi damay foree ci weewu nag ne doo nangoo wax wala doo timide bi lan la en tant que mbër, te mbër bëri kii bëri dugg génn war a tàng, mais dañuy wax ne Forza da ñenn ñi sax du sama wax nag. Dañ naan Forza dafa yambar.
Non, man am na benn, maa ngi benn anecdote quoi. Benn xale bu jigéen ma sama ko wax, nee na ma man sama mbër nga, neex nga ma trop, mais da ngaa tooy. Mu nekk alhamdulilahi rabbi alamin, sant naa suñu borom quoi. Parce que àdduna dafa doy waar. Te luy jeex na nga xool ni nga ciy demee.
Dégguma.
Luy jeex na nga xool ni nga ciy demee. Comme que dañ ne ak taal bi du jeex. Boo gisee gars yi ñu ngi toogee nii si daara ji, ñun nuyu di profité nuyu jëwlin. Ñu ngi toogee si daara ji nii, di ko doxal chaque jour suñuy bët ñu koy gis. Ñuy def ay kuréel ñu koy gis. Waaw, ñu teg fi café gi. Gars yi di xëy di barkeelu. Loolu ak taalibe du jeex. Di nga dégg naa am na sama benn kilifa may dégg, Pape Mel Diop, borom jàmm ak jamono, borom Dakar ak Cap-Vert. Mais di nga dégg ancien directeur.
Dégg.
Di nga dégg ancien directeur. Di nga dégg ancien président. Di nga dégg ancien lutteur. Waaye mosoo dégg ancien taalibe. Nañu nekk ay taalibe rek. Nekk ci dara da ci def fulla ak fayda. Ba mu jeex ñu kon ne nekkaat suñuy taalibe gi nekk. Duñu yàqal dara. Mën naa am tooyu ma. Mën naa am Yàlla moo jël yar bu yar rek def ko ci man. Te sama wéjur yi ku ñu yar nga yaru. Bi ma amee 12 ans laa gëj a nekk ak sama wéjur weer bu mat. Ma amee 12 at laa gëj a dund ak sama wéjur bu góor ak bu jigéen weer bu mat. Bu jigéen bi dem na, Yàlla na ko suñu borom yërëm.
Amiin, incha Allah.
Kon su fekkee ne dañ ne damaa yaru, say wéjur yi deret bi la. Parce que suñu kër maa fa gën a yëng. Bu fekkee ñenn ñi dañ ko gisee tooy mel la, su ma duggee ci biir géew bi xam nañ ne ko tooy du mel ni ma mel. Kon ndimbal suñu borom la rek. Waaw. Ma koy fawee lu yàgg. Bi ma demee nag ba mbappat yi bari, saa bu ma sama gaal ma amoon gaalu maare, sama mag moom ko defaloon. Parce que bëgguñu woon ma dugg ci làmb tamit, mosuñu ko woon bëgg. Bu ñuy dem géej ba ma am ba am làmb am, ma bàyyi leen ñu dem géej, man ma toog ci làmb ji fexe bu di bëri si mbappat yi. Bi ma demee ba xam ne aussi mënatul continuer, parce que ñëpp dama demal bëre ji, su ma duggee si mbapat dama koy jël force. Ñu di ma wuu après ma duggee si mbapat, wuu wuu demal bëre ji arène, da nga ragal. Parce que boobu dem naa ba tey ci mbapat yi. Ma dem ba benn moment am benn grand bu ñu naan bàyyi góor, mu ne ma boo bëggee bëri naa la yóbbu Fass. Ma ne ko man paa bi nangu woon ma bëri ji.
Daa bëgg nga nekk mu xaddam.
Mënoon na nekk ne loolu la yéene woon ci man, mais mu xaddam. Loolu boo nekkee mbër sax bu aas bi jotee da nga koy doon.
Weesoogul.
Déedéet, parce que dafa am aas boo xam ne boo fa yeggee si nga war a doon loo war a doon ci àdduna, te aas boobu xam naa si làmb la may fekk.
Mosuñu la wax ne étiquette boobu mu ngi ci yow?
Étiquette.
Nekk mu xaddam, mandarga yi mosuñu la wax ne mu ngi ci yow?
Non, non, non. Non, li ma
Njëkkee naa la ko tey.
Waaw, mën naa la ko nangul tamit, parce que àdduna nit liy nekk ci moom moom du ko xam, te tur du hasard moo koy jox doomu aadama. Di nga nekk ci dara nga siiw ci mu am fu mu yem.
Macha Allah.
Mais di nga nekk ci dara. Xamoo tey gi man su may seetaan samay combat damay am kers.
Ndax lan?
Ndax damay am beneen jikko ci biir làmb. Te jikko jooyu neexuma ma fenn fi.
Te bu làmba jeexee jeex na, te nit ñi Sénégal yëpp gis nañ damaa yaroo, damaa dal, ñenn ñi sax neen damaa tooy.
Macha Allah.
Ça veut dire que bu fekkee ne damay def loo xam ne dafa xaw mu agressif, muy foo moo xam ne Yàlla mooñ ko nattoo. Te nit ñi li ci naxari dëgg, nit ñi duñ ko gis. Yow nit ñi seg taali bi rek la ñuy gis.
Ci ñëwoon seet si ñu ñëw gis fi coach sam koo xamante ne tey ku wax Fass wax ko. Nee naa leen ku seetaan bu muy bëri, ku mu conseillé ci làmb lu mu def war ngaa mënoon a xamoon nañ ko. Toj na ñaari tali, toj na Fass, toj na fépp. Champion la boo xam ne tey bàyyi na làmb, mais tey mu ngi nekk ci biir écurie Fass di entraîner booy résultat yi booy di am, am na lu mu ci joué. Socé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Di am kontaante ñëw fekk fii Forza, gis la fi, dégg la suñu micro. Forza, nan nga nu mu tuddati, Socé, nan nga gisee sa poulain?
Waaw, sama poulain moom Forza ngay wax quoi. Forza moom poulain la boo xam ne ku neex a àndal la quoi. Poulain bu neex àndal la et puis nekkul mbër bu dëgër bopp tamit quoi. Moo tax mu neex a àndal.
Ci panaal établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.